Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. Kii di Djibril Sonko di akub personnalité politique ci biir parti bii di Pastef bu kenn dootu présenté ca Ziguinchor, di ki nga xam ne moom moo daal di uutu Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon maire ca Ziguinchor ba noppi daal di fay démissionné. Kookee di Djibril Sonko daal di nañ koy convoqué ci section de recherche bu gendarmerie bu daal di nekk ca Ziguinchor. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne waa mouvement bii di FRAPP ci section locale bu Ziguinchor ñooñee ginnaaw ba njégee akub scandale bu daal di xew ca mairie ba ca Ziguinchor te mu daal di concerné akub dossier de détournement de deniers publics bu daal di yem ci 27 millions de francs CFA, ñooñee dañoo sàkk woon ci procureur de la République bu daal di nekk ci biir tribunal grande instance bu Ziguinchor ngir mu daal di autosaisiru ngir ñu daal di leeral coowal scandalu 27 millions de francs CFA boobee daal di xew ci biir mairie ba ca Ziguinchor. Ginnaaw loolee nag, procureur bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci région bu Ziguinchor daal dinay autosaisiru bañ daal di jébal kii di Djibril Sonko akub convocation ngir mu daal di ñëw daal di leeral lu mu daal di laale wala lu mu daal di taxe jëmale ko ci coowal de détournement deniers publics boobee nga xam ne dafa concerné mairie bu Ziguinchor. Si li ni mel tamit, kii di Djibril Sonko yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ci scandale boobee sabab procureur de la République bu daal di nekk ci Ziguinchor daal di autosaisiru ne scandale boobee moom laalewu ci, taqewu ci, xamul sax nu mbir moomu demee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne scandale boobee daal dinay am ci biir mairie ba ca Ziguinchor, waaye ne ku ko fa amal benn agent la bi nga xam ne dafay daal di liggéeyee. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne dina dem daal di uy ci convocation boobee, waaye ne dossier bi laalewu ci, taqewu ci, te dina andi justificatif yi nga xam ne dinañ daal di firndeel que ne mbir moomee yoonam nekku ci. Ginnaaw li ni mel, kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci journal yu nekk ci réewu Sénégal te ñu daal di fësal que ne kii di président Macky Sall daal dinay déposer candidature am ngir daal di jiital kuréel gi ñu dippee ONU. Si li ni mel, kii di Waly Diouf Bodian ne ngir nga daal di xalaat que ne kii di président Macky Sall mën naa daal di jiite kuréel gii di ONU, ne faaw nga daal di nekk akub africain ba noppi daal di xalaat que ne akub ancien président boo xam ne actuellement akub fugitif la, nekk akub ancien dictateur, daal di amal ay ñaawteef yu dul jeex ci réewu Sénégal, que ne kookee dina daal di taxaw ne day daal di jiite kuréel gi ñu dippee ONU. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall ba tey am na ay journal de propagande yu daal di nekk ay journal local yi nga xam ne dañuy daal di fexe ñu rafetal image am au niveau international ba Sénégal yi daal di fokk ne kookee daal dinañ koy jox akub cër boo génnee ci réewu Sénégal. Waaye ne en réalité kii di président Macky Sall, ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci instance internationale yi ñoo la gën a xam kum doon, ndax kii di président Macky Sall ne daa am ay plainte yi nga xam ne dañ koo jël daal di koy teg ci ndoddam, te ne plainte yooyee ñoo ngi ko daal di déposé ci biir CPI di akub kuréel boo xam ne akub kuréel international la. Donc ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci instance internationale yi ñoo la gën a xam kookee di président Macky Sall que ne ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réewu Sénégal, régime dictatorial la fi amaloon, ay ñaawteef yu dul jeex la fi amaloon, que ne kookee réewam bàyyuñ ko, ñoo ngi koy jéem a toppalu. Te ne à ce titre kii di président Macky Sall kenn mënta wax que ne dina daal di musa daal di jiite kuréel gi ñu dippee ONU. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall même bu posé candidature am ne day di diriger kuréel gi ñu dippee ONU, ne kookee day daal di sonal boppam, waaye ne li ni mel du musa daal di antu ci àdduna bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Habib Sy di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di président du conseil d'administration bu Sénélec, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci akub dige bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko amaloon nañ ko jëmale ko ci Sénégalais yi ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, waaye ne ñooñee ginnaaw bañ jotee nguur gi dige boobee à la légère lañ ko daal di amalee. Si li ni mel, kii di Habib Sy ne si lu jëm ci réduction de train de vie de l'État, maanaam wàññi gi nga xam ne moom la ñu war a daal di wàññi nu état bu Sénégal di dépenser ci xaalis, ne lu leer ba am moom mooy que ne.
Bu fekkee ne sax gouvernement bu bees bi ñoo ngi amal annonce bi di wax que ne ñoo ngi koy daal di amal, ne loolee moom sentiru ko te ne ci biir mbir yi la daal di bokk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal war naa daal di amal ay effort jëmale ko ci fonds politique yi nga xam ne ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ne ci li ni mel war nañ ko daal di mën a wàññi ba daal di ciy jëlee koppar gu bëri gi nga xam ne ne buñ ko dugalaatee ci dundinu sénégalais yi, sénégalais yi daal di koy yëg. Waaye tamit ne si lu jëm ci parc automobile étatique bu nekk ci réewu Sénégal, ne oto yu fa daal di nekk, état bu Sénégal war na koo daal di mën a daal di wàññi wàññi boo xam ne ne dina daal di impacté ci dundu sénégalais yi. Ne oto yu fa daal di nekk bëri nañ lool te ne lu ñuy jënd ci oto yi di at ak at ne dafa jege lool. Nee nag war nañoo mën a daal di wàññi nombre oto bi, daal di jël xaalis boobee dugalaat ko ci dundunu sénégalais yi, sénégalais yi daal di koy yëg. Nee daal lu leer ba am jëmale ko ci réduction du train de vie de l'État bi nga xam ne ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko diggee woon nañ ko ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, ne ñooñee ginnaaw bañ jotee nguur gi dañ koo jël à la légère. Donc ne lu mu ciy daal di sàkku jëmale ko ci autorités yu bees yi moom mooy ñu gën cee daal di am fermeté ngir réduction du train de vie de l'État, sénégalais bi fu mu toog mu daal di am impact ci dundam. Ginnaaw li ni mel, ki di Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'Intérieur ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ convoqué cinq ministres yi daal di leen di àtte ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal, kooku moom moo war a daal di nekk sixième ministre bi nga xam ne ne moom lañ war a daal di convoqué ci biir haute cour de justice. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Seydou Gassama di njiitalu Amnesty International ci réewu Sénégal moo génn daal di xamal sénégalais yi que ne ci accompagnement bi nga xam ne ne waa Amnesty International ñoo ngi koy amal jëmale ko ci victime yi nga xam ne ne ñoom ñoo fi amoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te ñu daal di toll ci 66 individus, ne ci ñooñee 63 familles daal dinañuy porter plainte jëmale ko ci état bu Sénégal bu régime président Macky Sall si liñ daal di boom seen membre famille ginnaaw ba fi ñooñu nekke woon ci bopp réew mi. Kii di Seydou Gassama ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di accompagner 63 familles yooyee ngir yoon daal di amal liggéey bu mu war a daal di amal jëmale ko si ñi nga xam ne ne ñoom ñoo boomoon sénégalais yooyee. Li ni mel nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne bu yoonu réewu Sénégal defee liggéeyam comme nu mu waree, comme nu ko kookee di Seydou Gassama waxee, kon lu leer ba am moom mooy que ne kii di Antoine Félix Diome mi nga xam ne ne moo doon génn di doon taxé sénégalais yi de terroriste, di leen doon taxé de jihadiste, da leen doon taxé de force spéciale, que ne kookee de loin ou de près loxoom daal dinay laale ci ñi nga xam ne ne ñoom lañ boomoon ci réewu Sénégal, ndax kookee moom moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur. Force de l'ordre yi si moom lañ doon dépendre te dañoo daal di gis ay nervis yu fi lëkkaloog ay force de l'ordre di doon jël ay armes di doon tirer jëmale ko ci foule bi, te loolee moom moo sabab ay Sénégal yu bari daal di ñàkk seen bakkan. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.